Nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.
Ndax dañu gis ay nit ñoo xam ne dañu yem ak ñun engagement ci jafe-jafe dëkk bi, waaye ay nit yu yem ak engagement ñun ak ñun ci yitte màggal gi. Mu mel ne jafe-jafe dëkk bi nga xam ne saa su ne moom la dëkk bi di dund ci lu dul màggal, jafe-jafe yooyu mooy continuer di gën a metti su màggal gi ñëwee. Kon mu mel ne saafara jafe-jafe yi balaa màggal mooy waajal màggal gi ci gàllankoor yooyu. Loolu nag Yàlla def na ñu ngi ci ànd ak ay nit. Jafe-jafe yi lu ci gënoon a ràññiku bokk na ci ndox, bokk na ci sécurité, bokk na ci électricité, bokk na ci wérgu yaram, bokk na ci yu baree baree bari yu ñu munta lim. Waaye ñuy wax rek ne secteur yooyu benn bu ci ne am nañ ci ay ak ñoom ci ñu ko yor ay collaboration bu mat sëkk moo xam ne jàpp nañ ne suñ ko wéyalee ba màggal gi ñëw, lu bari dana woyof. Taxawaayu daaw yi ci contexte bi dañu jàngal ren, ndax ñu ngi wax troisième vague ci pandémie bi am. Troisième vague bi fekkente ne ñaanuñu Yàlla sax mu wéy bu boobu, waaye nag am nañ expérience bu ndaw ci par rapport ak daaw. Expérience boobu nag defe naa suñu gënee yokk suñu pas-pas, yokk suñu moyen, waaye gën a dëgëral suñu jokkoo ak jokkale bi, jokkalante bi, defe nañ ne mën naa gën a yokk résultat yi ñu amoon daaw.
Loolu lañ ci doon waxtaanee. Ñu xam le ne màggal gi ren aussi dafa nekk ci contexte boo xamante ni bii contexte bu particulier la, waaye bu ñu xam la aussi, ndax daanaka ci contexte bu mel nii la ñu defee woon màggalu 2020, donc nar koo defaat ci 2021 bi, muy contexte Covid, donc nekk contexte aussi hivernage. Moo tax comme ni mu ko doonee woon daaw, donc li nga xamante ni bii mooy wér-gu-yaram bi dafay occupé waat même place bi mu occupé woon que daaw, ndax jamono ji ñu nga xamante ne bii ñu ngi woote CLD bi, daanaka Sénégal mi ngi ci troisième vague. Kon nag matukaay yi nga xamante ni bii jëloon nañu ko daaw, donc dañu koy jëlaat ba mu mat sëkk, wala sax ñu dolli ko. Di ñaan Yàlla rek balaa ñoo àgg ci màggal gi, la nga xamante ne bii moo ñu daloon daaw dalaat ñu, maanaam ñu seetlu ay cas yu baissé ci anam bu gën a raw sax suñu njort. Am nañ ci yaakaar bu baax, ndax nag ñun jàpp nañ ne ki nga xamante ni bii mooy tax ñu daje fi di waajal bésam boobule, déggoo nag suñu boroom, déggoo boo xamante ni bii jàpp nañ ne dëkkam bi, maanaam li koy aar moom xëj na mën na bañ a jóge si ñun, waaye ci moom lay jógee ak si suñu boroom. Kon nag loolu moo tax ñu daje woon fii. On a passé en revue service, maanaam domaine yépp. Ginnaaw domaine santé bi, waxtaan nañu fi si lépp loo xamante ni bi ci wàllu sécurité la. Waxtaan nañu tam aussi ci lépp loo xamante ni bi ci wàllu ndox la, ndox nga xamante ne bi lu soxal Touba la. Ren nag ñuy wax ne am na ay jéego yoo xamante ni bi daanaka bi ñu génnee màggal gi ba fii ñuy wax ak yéen ci la nekkoon. Donc di am yaakaar rek jafe-jafe yi nga xamante ne bi amoon nañ ko daaw dina xaw a wàññeeku. Waaye xam nañu itam ne màggal gi li muy indi ci mbooloo, ndax jàpp nañ ne moom mooy deuxième événement religieux bu gën a mag après aj bi. Xam nañu ne faaw mu am ay jafe-jafe, ndox mënul ñàkk, waaye sunu taxawaay mooy wàññi ko ba ni ko askan bi doon yëgee fii mu gën a wàññeeku. Am nañ ci yaakaar bu baax. Waxtaan nañu ci wàllu assainissement ak énergie, Lépp loo xamante ni bi tam ci wàllu jënd ak njaay bi la, wàllu xale yi, wàllu matt mi, wàllu élevage, nga xamante ne bi jàpp nañ ne moom tam domaine bu am solo la, ndax màggal gi kat ak ay bernde ñoo ànd. Donc yoon la woon que état bi nga xamante ne bi moo fi nekk, nekkal fi askan bi yépp, bu ñuy waajal lu mel nii mu dugal ci loxoom comme ni mu ko daan dugalee. Di am yaakaar rek que li nga xamante ne bii nas nañ ko fi, dinañ ko gën a consolider ci CDD bi, gën ko consolider ci CRD bi, ba dem ci kanam ministre de l'Intérieur. Donc ñun jàpp nañu ne à partir d'aujourd'hui liggéey bi pour màggal gi commencé na. Donc li ñuy def mooy bépp engagement boo xamante ni bii service yi jël nañ ko, ñu koy suivre au jour le jour pour que bu ñu demee ba ca bés ba, la nga xamante ni bii état donc jëloon na ko comme engagement, mu mën ko respecter à 100 %.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site.